Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois bu actualité bi tollee fii, dañuy ñëw waxtaane ko. Ku ñuy dalal nag, je pense que ne kenn dootu ko présenté fi nga xamante ne nii moom mooy Sénégal, rawatina bitim réew. Naam demu fa, mais turam yegg na fu nekk. Di Mame Wallo, gëj nañ ko gis, namoon nañ ko aussi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci actualité yi nga xamante ne nii vraiment ba tey en sénégalais yi ñu ngi ci yee di yàbbi. Loolu dinañ ci waxtaan, waxtaan ci takku Bass Thioung ak nga xamante ni moom mooy Fatou Ndiaye, waxtaan aussi ci li nga xamante ni moom mooy laabaan bi. Je pense que ni sénégalais yëpp gis ngeen ko. Bu ñu fa jógee, waxtaan aussi ci màggalu Kazu Rajab bi, di ñaan lépp luñ fa ñaan suñu borom defal ñu ko. Aussi tamit yi nga xamante ni nii sànq rek gis naa ñu def accident, 11 morts yi nga xamante ni ñoo dëkk même quartier fee sa Parcelle. Di leen jaal bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom xaare leen àjjana. Tey loolu la ñu war a waxtaanee. Mame Wallo, ma leen di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Abdou Khoudia. Di la ziar, di ziar Ngom Taalif, Pape sama doom, di nuyu Sénégal yépp nag, di nuyu suñu PDG Bamba Diop. Di nuyu ko bu baax, di ko jox wàcc waayam ak soxnaam ak équipe Feeling Dakar yépp nag. Di nuyu sëñ Mountakha Mbacké, di ko wax Yàlla na fi yàgg lool te wér Mbacké. Di ko wax Yàlla na ko Yàlla sàmm ci sunu kanam.
Amiin, amiin.
Di wax soxna Waara mu sëñ Fàllu, sama turandoo, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci barke Cheikhouna Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Di ñaanal sëñ Lamine Gueye, sëñ Moustapha Waalo, Yàlla nañu leen fi Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Bàyyi leen ci sunu kanam ndax ñu eggale yen bi. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, sàmm ko ci sunu kanam ci barke sëñ Touba. Ndax yaay ju baax la, yaay ju bëri valeur la, yaay ju nangoo liggéey la, yaay ju nangoo uuf ak njabootam, moom la ma Yàlla séddee. Di ñaanal sama papa nag, fu mu tëdd di njaareem, Yàlla na ko fa suuf oyof ci kawam ak xasaayit yi mu ko daan jàng.
Amiin, amiin.
Ci barke Cheikhul Khadim, ci barke xasaayit yi ak ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Di wax Sénégal Yàlla na ñëpp am jàmm.
Mais Mame Wallo, est-ce que xam nga li nga pesé ci réew mi yow?
Waaw, doy na waar.
Parce que 2 semaines ñu deful émission yëpp, Sénégal yëpp sama téléphone dañ may woo, moo bëgg a de ana Mame Wallo.
Billaay, 2 semaines ni nag, ndeysaan Abdou. Ah, li ko waral ku ne gis na ko. Ndax jaboot bu jabootam nekkul ci jàmm, du mën a ne ci jàmm.
Tout à fait.
Abdou, ñu am suñu PDG bu baax, buy Bamba Diop. Billaahi, bi ma mujjee def si émission Feeling Dakar, ba mu yëkkati xéewal yooyu jox ma ko, mu ne ma toogal ba dallu.
Waaw, ba rek.
Toogal ba rek la say situation.
Tout à fait.
Li tax gaa yi gëj maa gis, du dara nag, ci sama ndigalul patron la. Loolu rek a tax gaa yi gisuñu ma. Ndax sama patron moo ne ma ku ko dangaa nekk ci xat-xat, toogal ba xat-xat di jeex, Ba mu wàññeeku nga doog a commencé waat.
nga doog a ñëw.
Maa ngi koy sant bu baax Jóob. Di ko wax yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla dëgëral. Di nuyu ambassadeur mi xeex justice pour Aziz Dabala. Ambassadeur, yal na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin, amiin.
Di nuyu soxna Ami Mbàkke, dëgg neexut, ndax ci panelu ambassadeur la nekk. Jëlal na sama doom ñetti avocat.
Incha Allah.
Kon kooku ñooñu mënuma leen a fay. Maam Ndiaye Savon, yaayu sëñ Fallu, ku ne gis na lim teg ci sama loxo ngir sëñ Fallu sama doom. Kon Sénégal damay wax Yàlla na ñëpp am jàmm.
Allahumma amin. Ah, mi ngi noonu, dama lay fàttali rek. Ah, ni nga toll ci réew mi. Parce que ba tey ñu ngi lay laajte. Dañ daan jaar rek fañ daan jaar, waxtaane actualité people bi. Dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy Bass Thioung ak Far Ndiaye, seen mariage bi naam bari na coow. Ah, wax ci jàppal fii, génnal fee. Adamo fii gis nañ sax ki nga xamante ni moom mooy Aïssatou nekk Gambie, moom it am ay kàddu yi nga xamante ni génn wax na ko. Polémique ba amoon ci mariage Bass Thioung ak Fatou Ndiaye, ban jàngat nga ci am, Mame Wallo?
Waa, polémique bi ma ci jàng, Abdou, njàng bi ma ci am, soxor da ci ëpp.
Soxor.
Soxor. Parce que soxor dafay bëri torop ci ñun jigéen. Ndax nag sëy bu nekk, sëy Yàlla moo koy takk, Yàlla moo koy tas. Tey nit mun ngaa jënd ak moom te Yàlla du dogal ngeen sëy.
Dëgg la.
Nit bëgg nga bëgg a sëy ak moom, Yàlla dogal ko te sëy bi du yàgg. Mais polémique bi ma ci dégg, iñaan ba ci rax.
Parce que dama bëgg nit bu ngeen sëy, booy sëy ak moom, bu leen Yàlla tàqalee, nga xam ne kii kat Yàlla moo boole woon sama diggante ak moom.
Jeex na, waaw.
Yàlla moo ko tas.
Tout à fait.
Léegi bul ko dégg mu dégg am beneen relation, nga bëgg cee dugg di ci wax qui que ce soit.
Dëgg la.
Gis nga, man sama bëggante ak sama sëy ak li ma bëgg a def, Yàlla rek moo ko mën a yàq, mais du nit kuy taxawaalu, Abdou. Xale bi laa naan ko muy Fatou Ndiaye.
Waaw.
Na sëy te Yàlla rek tax. Na dugg ci sëy bi te Yàlla rek tax. Bu mu xool dara. Bu mu gis dara. Sëy nag bakkan la, fu ko Yàlla yemale dafay yem.
Wala yem.
Bu mu déglu dara, man bu may dugg ci dara, coow li bari, damay gën a bëgg. Man coow mënuma décourager.
Est-ce que xam nga ni jàmbaar la?
Dëgg la, jàmbaar la, Xale la te gaynde la.
Xale bu ndaw. Day taxawaalu, fan lay jëlee xaalis mu ne ñu ko ciy dégg aussi. Est-ce que xam nga ni jàmbaar la aussi, Fatou Ndiaye?
Fan lay jëlee xaalis? Si ñun ñi ko jiitu, ci baat boobu ci ñun la njëkkee.
Dëgg la.
Fan lay jëlee or yi mu takk? Fan lay jëlee li muy sol? Fan lay jëlee gerefaas yi muy takk? Ci ñun ñi ko mag jiitu ko ci àddina.
Lan moo tax jigéen Bu Mame Wallo bu sottee di am baat yooyu?
Waaye yow, fii caga bi dëmm bi lañ fi xasee. Caga bi dëmm bi lan fi xasee. Mais dama naan ko bu muy découragé, bu muy découragé, bu mu découragé, na xam ne sëy la Yàlla bëgg.
Dëgg la.
Di gisoo tey jii jigéen boo sëyu doo am maanaa ci réew mi. Jigéen da ngay sëy, takk sa ndigg, liggéey.
Taaru jigéen Tout à fait.
Lu la góor gu baax dajeel, may la ko muy sa sens. Yàlla nag mooy maye nit ku baax. Yàlla mooy maye nit koo xamante ne am na doole wala amul doole.
Tout à fait.
Te kenn bonut. Benn góor bonut, benn jigéen bonut. C'est que xel yi rek ñoo ute. Man su ma doon may sénégalais yi ak képp ku dugg ci góor mu tas, boo ci jénnee xamal ne jénn nga ci, na rafet.
Dëgg la.
Xaw man ban sëy la, ban xale laay bañ ak ban jigéen laay bañ.
Mooy?
Xale bu am fit wala jeeg bu am fit, bugguma loolu. Na dugg sëy te Yàlla tax, fekk fa njëkkee respecté ko, fekk fa goro respecté ko, xam moom mooy kan. Ndax nag Fatou Ndiaye nag, wax dëgg Yàlla, gisuma ci woon lu ñaaw, mais damaa gën a gis ci moom lu baax.
Ndeysaan.
Ndax nag niñ ko mayee dafa murite.
Waaw.
Dañ koo maye maye bu murite.
Dëgg la.
Man damay bëgg tey jii, soo amee tout tànk, ñu tudd ko ci tuddin bu am respect. Bu lay maye it, ñu daan lay maye ci maye bu am respect. Dañoo dem ba ci dëkk bu tedd ba di Touba.
Macha Allah.
Maye fa xale bi. Xale bi du gerefaas, du dara lu mu takk ci bopp bi. Xam nga dafa jongo ma alub neen. Kon nag li sëñ Bay Jaxate naan am kilifaay li am solo. Soo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomb ba mbax. Fatou Ndiaye yombut ba mbax ndax daa am kilifa. Ndax man tam fan ko mayee laa bëgg. Muy Touba Mbakke, mooy suñu dëkkuwaay ñun murit.
Ndeysaan.
Waaw.
Ok, coow li ci amoon tamit, Mame Wallo, yaa ngi dégg, ah, Adamo sax ne woon day teg ki nga xamante ni moom mooy ay lomotifu Bass Thioung ba Jaara sax woo na ko ne ko dama am ay doom, ngir Yàlla boo yoree vidéo bu ko dugal. Geste boobu tamit nga xamante ni Jaara Bass def na ko, nekkoon ex jabaru Bass Thioung, loolu aussi ban jàngat nga ci am?
Jaar moom moo ne kan?
Adamo dimbali ma rek bul génne vidéo yi parce que dafa am ay doom, bu fekkee am na.
Non, bu dul loolu sax, vidéo góor kiyul mettiwut.
Ah bon?
Déedéet, vidéo la motifu góor mettiwut. Xam nga la moo metti? Lu motifu jigéen.
Benn rek, Mame Wallo.
Déedéet.
Non, Waaw, benn la rek.
Man gis nga góor. Góor lu mu def dik na ko.
Waaw, benn la rek, waaw.
ñun jigéen Déedéet, ñun jigéen. Ñun ñoo war di moytu. Ndax ay yaay lañu, mën nañoo jël président, mën nañoo jël ministre, imaamu jàkka, xalifa général kullu murit ak tiijaan laayeen. Ñun moom nañ ko indi ci àddina. Ñun ñoo mën a moytu lu ñaaw. Mais góor loo ko def jig na ko. Su ma doon may Jaara baas, bu mu ñaan jekk na bàyyi lu ci nit concerné ndax di ko def rek.
Aussi ay doomam.
Non, man ko xoolal, góor lu mu def jig na ko. Jaara tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may borom kër bu baax, parce que nag nit ku bëri personnalité la. Ndax man su may xool Jaara, dama koy xool sama bopp, parce que day bëgg.
Ndeysaan.
Jaara day bëgg. Dafa bëgg Bass Thioung.
Toog na
maa ko da koo bëgg. Man dama ko ñeewantal, sama bopp rek laa gis ci moom.
Ndeysaan.
Man Jaara mënuma ko wax dara lu na muñ la, na muñ te xam ne góori tey nii lañ. Tey buñ la xoolee bu sabaa bu yàq boo yaakaar ne mën nañoo xool sa moroom. Man li ko dal dal na ma ci sama papaay doom yi nga xam ne chaque jour dama naan moom rek laa bëgg. Tamit dëgg ci man, dama koo bëgg.
Moom rek nga bëgg, waaw. Des fois ma gis statut yi, post yi.
Dama koo bëgg. Ndeysaan, moo tax Jaara dama ko yërëm.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ.
Allahumma.
Jongo mën a su toogee bu Yàlla dogalaatee seen diggante di leen sëy.
Bu ko Yàlla dogalaatut, Yàlla ko Yàlla may ki gën ci moom.
Allahumma amiin. Mais ay sotu nag Gambien bi moom it, ah, coow li bari na. Bass Thioung mangom ci hôtel bi, lii la ma def, lii la ma def. Coow loolu tamit bi nga ko yëgee, nag nga ko dundee, ma waa?
Kooku jarul nawloo.
Waaye.
Non, non, kooku jarul nawloo parce que Gambien nit la, Abdou. Gambien olof la.
Tout à fait.
Gambien du làkkat boo xamante ne ni Yàlla da koy bañ wala yonent bi bañ. Gambien yu riis yaa ngi ci réew mi. Mairie Gambien yaa ngi fi, xoolal ñoom yaa Awa Mbuub.
Yaa Awa Mbuub, ndeysaan.
Yaayu Feeling Dakar, yaayu Wally Seck.
Dëgg la de.
Waa kër waa concert boobu, Gambien yooyu dar Wally Seck. Jigéen ñu am personnalité lañ.
Tout à fait.
Kon moom muy Gambien di Sénégal ak fu mu mënti doon, ñun jigéen ñi nañuy seet li ñuy wax.
Waaw, wax ju ñaaw sax.
Man damay bëgg nañ lay wax dara, mais buñ la ca fekk. Wala buñ ñu ko gis, buñ ci gisee ci yow, buñ ko xoolee, buñ ko gis ci yow.
Def na ma lii.
Mais wax jooju ndaw si wax. Wax ji ndaw si jarul ndaw loo daal. Man de ndaw si dama koo xeeb. Te xam naa ne képp kuy jigéen xeeb na ko. Ndax Abdou, fii ku wéet def la la saf.
Dëgg la.
Ndax lam def ak Bass Thioung, su ko waxutoon sénégalais yi duñ ko xam. Mais nag defin wax ak waxin wax, sénégalais yi soxlawuñu ko parce que concerné wu leen.
Dëgg la, jaajëf ba waalo, loolu am na solo bu baax a baax. Bu ñu jugee foofu rek dañuy dem nag ginnaaw bi loolu amee. Bass nag moom ci boppam nee na jël na li nga xamante moom mooy soxnaam te kontaan na ci. Soxna si am na ndaw naam sax ba gis nañ ki nga xamante moom mooy sœuru Bass ne kontaan nañ ndax amul ndaw artificiel, ndaw original la am. Tamit loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw. Ndaw original la am. Nekk xale. Tey réew mi ndax tax nga yàq sa bopp.
Dëgg la.
Jàng Alxuraan ba mu mokkal. Sa yaay utal la papa ju baax. Mel ni nag da dëgg neexul, mel ni Maam Waalo rek yaayam da ko utal papa ju baax ju jàng xasida. Sama bisu ngénte ñu yendoo jàng xasida ba guddi jot. Ba 2 heures du matin daayira ak yaqim ñu sosoo ko fa. Ba tax sëriñ bu toog dem ñu ko ñuy ziyaare ki xalifa gi. Ci sama jëmm la jóge.
Macha Allah.
Te Fatou Ndiaye soo ko xoolee xam ne nit ku baax la, bañ a am ndaw, ndaw piir. Waaw.
Mais Mame Wallo, man nag d'accord ma benn côté.
Ndax?
Ndax yaakaar naa loolu moom jarul ñuy génn naan diw am na ndaw ak salaam di wala amul ndaw ci man bokk.
Dama ne la.
Waaw.
Fatou Ndiaye boo ko xoolee.
Mun nañ ko xam ci famille rek.
xool gone gi ak kiyam comportement wam. Xool ween, xool ay dënnam, xam ne kii dara jugut ci moom.
Ah bon?
Xale bu tuuti la. Maa la wax lii.
Kon li nit ñi daan wax que ni day taxawaaloog, c'est-à-dire loolu yow.
Mooy yow.
Mosoo jàpp que ni loolu am na.
Man de Fi mu ne ni waxi nit ñi laa dépendre. Jëkkëram sagal na ko, sagal na boppam moom Fatou Ndiaye, sagal na ndeyam, sagal na ay bàjjanam. Ndaw li nga xamante ni daa dafa ak a jafe ci réew mi.
Dëgg la.
Waaw, dafa jafe de. Moom ndaw yenay defar, moom gone gi amu ca. Ndax gone gu rek la na nag. Ku toog fa mu war a toog, nit ku baax fekk ko fa. Góor Yàlla fekk ko fa. Góor gu ñuy xëccoo fekk ko fa. Takk ko, teral ko, jébbale ko mu fees dell. Li problème bi.
D'accord, kon daal tey lan nga koy wax, comme maa ngi la koy wax sànq ne la vraiment jàmbaar la moom Fatou. Borom këram aussi tamit jàmbaar la. Ci situation bi nga xamante ni ñoom ñaar Yàlla def na seen diggante am na ba ñu sëy. Lan nga leen di conseiller ak tey, est-ce que war nañu mën a dégg dara loo xamante ni war na mun a yàq seen diggante lu weesu li nga xamante ni wax nañ ko avant ñuy marié?
Xanaa ñu góorgóorlu.
Waaw.
Te xam ne nag sëy boo ciy dugg, am na ñuy bañ, am na ñuy bëgg.
Dëgg la.
Man sax xale bu jigéen bi laay wax na góorgóorlu. Parce que jigéen boo bëggee rek bëgg nga. Bu mu xool dara, doxaan bokkut ak sëy.
Sëy, tout à fait, ouais.
Li nga mën a dégg lu neex ci ngeen di jénn bokkut ci ngeen di sëy.
Dëgg la.
Na góorgóorlu te xam ne sëy neexut. Na góorgóorlu xam ne jigéen kat buñ koy muur, góorgóorlu moo tax tam xool ci yaayam. Du dëgg. Na góorgóorlu bu baax parce que sëy fit yoru ko. Sëy ñàkk kersa yoru ko. Sëy nekkul boo laalee kii tey, suba nga laal kee.
Sañ-sañ yoru ko. Tout à fait.
Nekkul bu kii jotee ci wàllam ci ndawtal gi bu subaa mu ne kee bu ginnaaw subaa il faut que ma jox ko ci ndawtal gi. Ku boo mel ni Maam Waalo nag muy njëkkee di goro, nga jox ko ci ndawtal gi. Bàkki Allah ji Fallu Mbàkke da ci xëpp ama ñàkk. Sëy du fit. Jeeg day sëy normalement, di togg ci mbana, di yekk ci booli. Man de ku sëy normalement ma wax ko, ku sëyatul normalement dootoo ko dégg. Waaw, Damaa bëgg nag mu bokk ci jeg ji sëy normalement, xool soxna ay dara mi sama ginnaaw.
Conseil bu am na solo.
Surtout yonent bi, jabari Wally Seck ji di soxna, di yaay, di lépp, mu ngi sëy normalement, lim am ak lim ñàkk kenn xamu ko. Barke sëñ Fall, te sëy artiste dafa metti, sëy artiste neexul. Fatou Ndiaye, dama lay wax man Mame Wallo Gaynde Faramaren Couture, maa lay wax nga góorgóorlu, sëy ak jenn bokkul. Góorgóorlu bu baax nag, ndax nag ñi ubbeeku bari na lool. Pour nag ñooñu ubbeeku, yow rek yaa lay mën a tëj ci sëy normalement, ci yar, ci teggin. Waaw.
D'accord, Mame Wallo, loolu am na solo bu baax a baax. Peut-être xam naa da nga namoon nag micro nag.
Torop.
Waaw, damaa xam ne tey wax gi di ko jëlee argumenté ko, teg ko fu leer. Yaakaar naa ni namoon nga ñu ci aussi, ñun ñoo la raw. Mi ngi noonu, dañuy dem ci Kazu Rajab bi. Di ko ñaan ñu koy fekk ay ati at, lépp luñ ci ñaan rek suñu borom defal ñu ko. Ñu gis Mame Ndiaye moom it organiser ko fii fi nga xamante ni moom mooy Dakar, vraiment sénégalais yëpp rafetlu ko. Mamy Cobra aussi def ko Thiès. Kazu Rajab bi coow li bari nag, am nañu naan defante la ak, c'est-à-dire en tant que Mame Wallo, bañ jàkkat nga ci am?
Xanaa nag di leen sant bu baax. Waaw, waa kër képp kuy murit sant naa la. Képp kuy xaadir di laayeen gii di jub, sant naa la, gërëm naa la. Di wax nag, ak taalibe dafa neex, Abdou. Ak taalibe lu ko lu waay jënde ak taalibe doyut, ndax démb nag ak taalibe rek laa gis ci internet bi. Démb dama gis Mame Ndiaye Savon ci taalibe, ci tranquillité. Ma gis Mami Cobra ci taalibe, ci tranquillité. Waaw, defuñu dara lu Sëriñ Fallou rek. Ñoom ñaar, ku gis seen baas yi xam ne Sëñ Fallou rek moo leen ñor.
Mais du defante comme ni ko Sénégalais di xalaatee.
Defante Sénégalais yi bëgguñu jàmm guddi, bëgguñu jàmm suba. Abdou, Sénégalais yi lañu bëgg jàmm, ndax Sëñ Fallou ku àndut ak jàmm du ànd ak moom, ku àndut ak jàmm doo ko bëgg. Te ñoom ñaar ñi jàkkaarloo, kii def Dakar, kii def Thiès, ñoom ñaar ñëpp ay gaynde lañu. Te ku ne xam ne ni nag Sëñ Fallou gaynde la, moo mën ñëpp nag fa yàllaaw. Kon nag ñaar yi nag yi xew démb, polémique amu fa. Ay gaynde rek ñoo seq démb yëf yi. Ñoom ku ci nekk demee sa xol. Mami Cobra daa demee xolam, Maam Ndiaye demee xolam, ñu am ci ndam. Lépp luñ ci mën ren nag, Yàlla nañ ci mën, Yàlla nañ ko mën déwén. Ci dërëjee Seydina Muhammad, ci barke Alaaji Fallu. Ndax man kat lu waaye def ci sëñ Fallu rek mën nga ko defal. Ndax doomi sëñ Fallu mu uuf tuddee ma boppam, muy soxna Waalo mu sëñ Fallu, di yaayi sëñ Moustapha Waalo, di yaayi sëñ Lamine Gueye, di yaayi Soda Gueye. Kon nag lu waaye def ci sëñ Fallu nag mën nga ko defal. Ndax nag ba pare it may yaayi sëñ Fallu teg ci. Di ñaanaale balaa déwén Yàlla na sëñ Fall, sama sëñ Fallu mii ñëw ci sama wet. Ci darajay Sëriñ Fallu turandoo.
Amin, amin, amin.
Démb sànq woo na ma, nee na ma: "Yaay, démb damaa faanee jàng xas ba ba set."
Ndeysaan, moom sëñ Fallu.
Moom sëñ Fallu, damaa faanee jàng xas ba ba set.
Ndeysaan.
"Yaay, ñaanal naa la mbaa ñaanal nga ma?" Ma ne ko: "Bàkki sëñ Fallu, ñaanal naa la. Te maa ngi yalwaan Yàlla, di ko yalwaan sëñ Fallu, balaa déwén Yàlla nga ñëw ci sama wet sàmm."
Allahumma amin.
Mu ne ma: "Amin." Kon sant Yàlla.
En tout cas kër kontaan nga ci.
Dama kontaan ci Maam Ndiaye Savon ak Mami Cobra.
Dakar, Thiès.
Kontaan naa ci, bala maa kontaan ci ñoom sax, ci Touba laay njëkki. Kontaan naa ci sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makaalimal Axlaax. Wallaay Mbacke, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Képp kuy doomi sëñ Fallu wala ngay sët, kontaan naa ci yow. Maa ngi lay ñaanal nga gudd fan te nga wér.
Allahumma amin.
Kon ñi nga xamante ne ay taalibe lañu, maa ngi leen di santaat, muy Maam Ndiaye Savon di Mami Cobra. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Barke Cheikhul Khadim.
Mame Wallo, porteuse de voix nga.
Waaw.
Donc
Ndax nag démb nag, Abdou Khoudia, nit ñi dañuy saytaane di polémique, di wax Mami Cobra, Maam Ndiaye, Mami Cobra ko dàqale baas. Sëñ Fallou ay yëfam amul concurrence. Maam Ndiaye nam baasee noonu dong la mën a baasee, ndax ay mbooloo ma ko moo ne toll. Mami Cobra na mu baasee la mën a baasee, ndax ay mbooloo ma ko toll. Mami Cobra ay kilifa fekk si nañ ko. Waaye Maam Ndiaye Savon it ay kilifa fekk si nañ ko. Biis Ngoone baasal na ko. Mami Cobra xam ko baasal, mais ñoom ñëpp la seeni baas rafet.
Ah, Mami nee na kenn lu yeelu ko baas.
Ñoom ñëpp la ay kilifa wuy si.
Mais Mami Cobra nee na kenn lu yeelu ko baas te Mame Wallo.
Ah.
Mami Cobra nee na man kenn lu yeelu ma baas.
Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk nañ def ba luyee baas. Ci sëñ Fallou rek nga liggéey ba luyee baas.
D'accord.
Kee Mami Cobra dañ koo baasal si. Maam Ndiaye ñu baasal si ko.
Ok.
Te ñoom ñëpp nag ñoo bokk sëñ Fallou. Kon sëñ Fallou mi ngeen bokk, Yàlla na boole seeni xol nu àndaat.
Amiin, amiin.
Ci darajay Sëriñ Fallou. Parce que nag ñoom nag ci doomi réew mi lañ nag.
Waaw.
Bu dañoo war a nekk ci jàmm ndax dañuy neexal mën naa ne Showbiz bi.
Showbiz bi. Waaw.
Nanu juboowaat sëñ Fallou rek tax. Ndax waaye sëñ Fallou du jàpp mer. Waaye sëñ Fallou, ñoom ñaar ñoo bokk sëñ Fallou, kon ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Man de lii laay wax. Yàlla na leen Yàlla jubale waat.
Allahumma amiin.
Maam Ndiaye Savon, yaayu sëñ Fallou. Ajaratu mis la ñuy woowee yaayam, di jigéen ju mën ko. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ndax démb nag Pikine gee man damay xalaat Maam Ndiaye bis buy defati lii. Lii xajatul fii de, Touba la xaj.
Macha Allah.
Maa ngi dégg ñu naan Grand Théâtre da ko fa yóbbu. Mais mbir mii, wax dëgg Yàlla, ndax sëñ Touba daa yaatal mbir yi. Yaa ni nga ko yaatalee noonu la yaatalee jumaa jee di yaatal ko dëkkam bee. Man xalaat naa ne bu Maam Ndiaye ne ñëpp fekk leen ma Touba, dañ koy fekk Touba ndax nit ñi nag dafa nekk ci xolu nit ñi. Maam Ndiaye Savon.
D'accord Mame Wallo, loolu am na solo bu baax. Nee naa la porteuse de voix nga. Sénégalais yëpp dañ lay xaar nga génn te ñëpp la bëgg, ñëpp lay suivre di la seetaan aussi. Dafa am benn actualité bu nga xamante ne nii vraiment ñi nga xamante ne suñu borom may na leen baat ku ne ñu ngi ciy wax. Ah, di Fallou mi nga xam ne dafa dëkk Yëmbal, je pense que ni problème am gis nga ko ak tantam. Naam ñu jàppoon ko ne dafa violé rakam ak c'est-à-dire li tantam wax, ñu tëj ko 5 ans, mu def appel, ñu yokk ci 10 ans, muy 15 ans. Sénégalais yëpp génn wax ci, artistes yeeg képp nga xamante ne ni porteur de voix nga rek génn nga wax ci. Aussi tamit ban message ngay jàllale aussi ci Fallou?
Fallou man Abdou, maa ngi koy yalwaane na sëñ Fallou turandoom ak Yàlla. Yàlla na ko Yàlla teggi ci nattu bi ko dal.
Amin amin.
Tantaam nag yàqul Fallou de, avenir am la yàq moom tantaam.
Ndeysaan.
Déggoo ma ne moom miy sëy moo yàq avenir am, moom miy sëy moo yàq waayam. Ndax nag jeeg dina nekk ci kër di sëy, def fa 10 at lu baax.
Wallaahi.
Benn bis di dikk nga suur lépp. Moom ci loolu moom yooyu natt boobu dal jeeg ji. Natt boobu ko dal.
Ndeysaan.
Ndax nag mais soxna si yaay la, mag la. Wax dëgg Yàlla, mais dafa ñime gàcce torop, Abdou.
Ndeysaan.
Mère bi dafa ñime gàcce.
Sénégalais yëpp ànd ak Fallou.
Waaye Alassane Mbaye li mu def démb ci màggal Kazu Rajab bi safar nga ko.
Koo wax Fallou lay àndal.
Dem ba ci sëñ Abdou Karim Mbacké ne ko damaa bëgg kat dañoo tuumaal benn xale bu tudd sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Mu ne ko fu ñu ko tëjee, mu ne ko ma nga Dakar 100 mètres. Barke Cheikhul Khadim, xam naa ne bientôt léegi Fallou moom ak sama Fallou mii di leen génn ci réew mi ñëw toog ñëpp.
Yàlla def loolu, ndeysaan.
Mais yaay tantaay Fallou, Abdou, dafa ñime gàcce. Xam nga boo déggee benn taas ko dinaa yoroo jikko yu rubi ñime góor te ñime gàcce di dóori gone. Mais mère bi dafa ñime gàcce parce que doomi jàmbur tey nit ki mënunoo jaboot ñëpp bonandoo. Tey jii moom ka muy tànn ca ku baax muy magi Fallou, xaw ma ku nekk Europe. Ba mu demee bay bëgg a sànq Fallou, bu seetoon ca kooku du ko sànq.
Dëgg la.
Parce que nit ku nekk kat nit ñu koy seetee. Nit ku nekk kat danga naan bu toon ak nit. Du dëgg?
Dëgg la.
Ndax nag andil na boppam gàcce, andil na jëkkëram gàcce. Parce que nag borom këram bii boo dégloo li muy wax xam ne nekk fi.
Papa ji tamit.
Papa yi Fallou.
Waaw, doy na Ba tey.
Newu fi. Tantaay Fallou ñime na gàcce. Ñime gàcce kese la def. Moo tax mu sol jàllaabeem bii toog di expliquer te li muy expliquer neexul dégg. Doomi jàmbur dafa am nuñ koy téye.
Wallaahi.
Gis nga moom, xam nga lu tax mu ñeme gàcce ak lu mu mënti demee. Comme que xale bi yàquñu ko rek. Mënoon naa booy la ko naqar rek la ko neex.
Am na ay maire yi nga xam ne sax jël nañu tribunal neen xale bi biñ ko xoolee gisuñu ci dara ci loo xamante ni ci wàllu Waaw.
Bàyyi. Gisuñu ci dara. Mënoon na cee booy lam naqaree la ko neex yëpp bàyyi te Yàlla rek tax. Donte bu ko yàq woon ba ñëpp xam ne kat Fallou mii mu ko yàq, na ko seetee jëkkëram ak magam te ne Espagne. Parce que nit ku nekk nit ñu koy ruusee. Fallou nag yal na Yàlla dindi nattu bi ci kawam.
Amiin.
Ndax nag àddina ñoo ànd ak Fallou. Benn nit sax bu ànd ak nit doo am defet asatuma nag ba àddina ànd ak Fallou.
Ñëpp génn nañ wax waaw.
Kon Fallou liggéeyu ndayam feeñ na ci ay mbiram.
Ndeysaan.
Dégguma de. Man ba ma yuuxoo jooy Neexuma. Barke Sëriñ Bamba la Sénégalais yépp jug ànd ak man ci sama sëñ Fallou mi pour mu ñëw toog ci sama wet. Ma ciy nuyu soxna Ami Mbàkke ak ambassadeur, aw ma seen fay.
Des fois nit da yaakaar ni yàqal na la, fekk na daf lay
Da lay defaral. Mame Ndiaye Savon, aw ma fayam ci sama sëñ Fallou mi. Sama PDG Bamba Diop noonu. Àddina Sénégal yépp jàppale ma ngir sama tut tànk bi.
Sëñ Fallou.
Ngir sëñ Fallou mi. Kon man ni ma nit ñi jàppalee noonu lañ jàppalee Fallou mi ne yëmbal. Kon képp ko am nattu, yal na la ko sunu borom Yàlla teggil.
Amin, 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 Maam Waalo.
Ndeela Madior Diouf tam ndeysaan, ba ki dem maa ngi koy gis papaam ñelaw. Maa ngi ko koy jaale, ñu bàyyi ko mu ñëw jaale si. Sama àdduna gi bu tukki.
Ndeysaan.
Nattu la, yal na ko Yàlla teggil.
Amin, amin, amin.
Ndax kaso jombul kenn.
Wallaahi.
Bon taxul nga dugg kaso. Jubadi taxul nga dugg kaso. Destin la.
Jërëjëf Mame Wallo, namm naa la, mais tey émission bi moom gisoo dafa yaatu. Parce que dañoo gëj a toog.
Wallaay.
Dama lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar. Boo ñëwee plateau rek ñu gën a yaatal.
Waaw.
Ok, la koy
Waaw, kon ma kontaan naa, Abdou.
Waay.
Di wax sénégalais yi maa ngi jéggalu nag, ndaxte ndeysaan wax bu egg mu neex ñëpp. Loolu Yàlla rek moo ko mën. Kon maa ngi jéggalu lépp lu ma wax dara bu dee déranger na. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm njëkk.
Amin, amin.
Yàlla na fi jàmm mujj ci darajey Serigne Touba. Di ñaanal sama yaay, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amin, amin, amin.
Sama yaay, yàlla na ko Yàlla dëgëral. Sama tuut tànk yii, yàlla na leen Yàlla indiwaat ci sama loxo bii ci barke Seexul Xaddim.
Allahumma amin.
Maa ngi koy yalwaan Yàlla de. Sama sëñ Fallou mii, Yàlla balaa déwén Yàlla andil ma ko ci darajey yonent bi.
Allahumma amin.
Ci darajey Serigne Fallou. Modou Ndiaye sama doom, maa ngi koy ñaanal, di ñaanal seen papa Aliou Samb, sama mag, sama jëkkër, sama xarit, man Ndeela Ndeela Ndiaye dem borom jàmmi ñu ko misaan mari laan. Yàlla na ko Yàlla indiwaat moom it ci samay loxo. Ma dégg heure ménage. Madame Samb rek. Ba bari doole. Di wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Allahumma amin. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Nee naa la Mame Wallo mbégte la à chaque fois may toog ak moom di waxtaan ak moom, rawatina ni ko sénégalais yi gëjee gis di ko laajte. Donc moom moo tax tey daal ñu ñëw def rek li nga xamante ni moom mooy émission bi nga xamante ni bu yàm la rek. Après nag bu ñu ñëwee plateau, incha Allah gën ci waxtaan.
Waaye Baye Modou Kane nag.
Baye Modou Kane, waaw.
Moo jënd fii. Masata ak Masayar Ndaak Abdou. Loolu du mën a ñàkk. Séeri Maam Jaara borom Masalikul Jinaan. Maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Ndax nag fii la jënd ak man. Maa ngi naan leen appel baa ngi dëkk, ñëw leen ngeen seet si Gaynde Faramareen Couture. Ci yére yu yomb yi, ci yére yu rafet yi. Waaye it ku bëgg mu ris lool, demal tamit ba ca Baye Modou Kane, Masalikul Jinaan wala Cambérène 2. Di wax Yàlla na ñëpp am jàmm.
D'accord, mi ngi noonu. Di jaajëfal Diva Saliou, moom it aussi nekk jàmbaar bi nga xamante ne nii di social lu am solo.
Ku baax a ngoog.
Ku baax a ngoog, waaw.
Ku am maanaa. Jeeg bu riis.
Wallaahi.
Jeeg bu am personnalité nga doon Diva Saliou. Boolewul dara ak wax.
Ku mën social aussi.
Ku mën social. Ku mën a jàppale nit te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Te du ko boole bal du tàkk, fetal du jóg. Yàlla na jàmmam yàgg, Diva Saliou. Borom ñaari Saliou yi.
Mi ngi noonu Diva Saliou, comme ni ñu koy waxee rek, nit ku baax nga, di la ñaanal lépp li nga xamante ni sumb nga ko, suñu borom defal la ko. Jigéen nga naam, yaa ngi ba Dubaay ñëw di daan sa doole fii ci Sénégal. Di la wax ni daal képp lu bëgg lu baax rek, moom boo demee ci moom, incha Allah di nga ko am. Di jaajëfal Pape moo nekkoon ci cadrage bi, Ngom Taalif laa àndaloon, di leen jox dig daje ak reer incha Allah. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.